Tey jii atte bi daanu na ci mbirum Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar. Finalement nag juge bi daal lu mu sàkku ñu tëj leen mooy benn ci weer ci kaso yoo xam ne dañu koy daal di tëdd. Moom Fatima nag nga xam ne bokk na sax ci njiite seen boobule kuréel, moom nag nee na comprendrewul kaaw ñi fi jàll fan yi ñoo xam ne dañ leen acquitté ci mbir mi ni mel. Cette fois-ci ñu jël seeni ay morom daal di leen tëj un mois de prison ferme. D'abord sa jàngat ci mbir mi ni mel, de même que Macky bu jigéen également, elle a été condamnée moom tamit à un mois de prison ferme.
Bon, c'est malheureux, et surtout ñenn ñoo xam ne xeex nañ xeex bu yàgg pour mën a jëlee fi ki nga xam ne moo di Macky Sall, mais aussi pour teg fi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Et malgré bi ñuy wut, c'était difficile, compliqué. Di laaxatu doon góorgóorlu def de telle sorte que mooy bu ñu leen tëj kaso. Ñooñu nag yaakaaroon nañ ne comme tëjuñu leen kaso ci nguuru Macky Sall, duñ leen tëj ci nguuru Ousmane Sonko. Maintenant, pourquoi ñu tëj leen ci nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye, autant pour moi, pourquoi ñu tëj leen ci nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Parce que yaakaaroon nañ ne bu ñu xeexee ba yenn yi jóge ci réew mi, ñoom bu ñu ñëwee au pouvoir li ni mel dootul xewati. Et pourquoi ku mel ni Boy Dakar, Lamine Daaru wala ñeneen porté woon combat wu Pastef da cee bokk, mooy injustice biñ leen tegoon, mais aussi wax ju ñaaw jiñ leen doon wax, waaye aussi tey ñoo xam ne dañ leen doon jaay doole. Loolu bokkoon na li taxoon ñu soloon seeni mbubb, li taxoon ñu faire face ak ñi nga xam ne mooy ñi fi nekkoon ba jëlee leen fi. Mais bu ñu ñëwaatee ci pouvoir, loolu dal leen, te ñoom yaakaaroon nañ lii du am. La ko waral rek lenn la mooy kon ñoom bi ñu nekkee ci kujje, liñ ne woon bu ñu ñëwee pouvoir mu jeex, kon jeexagul. C'est-à-dire danga nekk kujje di dund parfois injustice, ñoo au pouvoir injustice tax aussi nga dugg ci kaso. Parce que li xew yëpp lenn la, mooy ñoom ñëpp dafa am kenn ku ñu bëgg di Ousmane Sonko. Malheureusement nag dañ ko protéger wul, wala it nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ba tey jëlaguñu seen matukaay dëgg ngir penc mi yenn jóge fi. Parce que dangay seetlu ne ba tey kenn moo nekk di dund li gën a metti presque 5 ans, il se nomme Ousmane. Loolu nag metti na ku mel ni Lamiñ wala keneen ak keneen ñu am kàddu yu ñu ci yëkkati wax. Pourtant bi ñu yëkkati kàddu yi di wax, bari na sax ñu faree ci parti bi ànd nañu ak moom. Mais est-ce que Lamiñ dafa jug rek yëkkati li ni mel? Parce que manifestation am na, ñenn ñi saaga wax yenn wax yi, moom it mu yaakaar ne moyen boobu rek la am pour mën a répliquer. Bi mu répliquer, gis nga li nga ko ci fekk moo di kaso. Léegi tey lan lay jur? Est-ce que nekkul ne ñu ne bii wéy deuxième fois ou troisième fois yenn ci ay membres Pastef heure bu ñee waxee wax ju ñaaw, ñi wax buñ leen tontoo yoon fekk leen ca? Dans ce cas du ma ne la suba amatul kenn koo xam ne mooy porter combat bi dëgg-dëgg, mais dinañ wax lépp lu mu des li nga xam ne mooy di saaga wala wax wax ju ñaaw. Loolu nag day wanewaat ne mooy suba dinañ ne dinañ am fu ñu taxawee, am fuñ ciy waxee, am fuñ cee yem. Te beneen da ngay seetlu lenn mooy ni ma ko waxee ne parfois dafa am ñen ñoo xam ne yoon bi dina xaw a sévère si ñoom loolu. Je me rappelle mooy soxna si nga xam ne wax na mbirum arme sécurité wu Diomaye ak Sonko. Le procureur demandé ak liñ ko daan bëri na loolu.
Oui.
Surtout boo xoolee Surtout boo xoolee le cas des procureurs, si je ne me trompe pas, 6 mois la demandé woon.
un an ferme.
Le cas de Bougar, boo xoolee li mu wax amul lu ko gën a rëy, et pourtant un mois la ci tëddum kaso. Boo xoolee aussi si côté insulte bi, depuis lors kan ak kan ak kan ak mooy saaga Ousmane wala di wax wax ju ñaaw, boo demee dafa am kaddu yoo xam ne dañ naan la noo yii moom teggi nañ la ko, waaye bu nekkee ñeneen mi yet bi dal seen kaw. Dama jàpp ne tey war nañ cee gën a góorgóorlu ba ci bépp camp wax ji ni mel bañ fee bañ a yegg si. Léegi nag ku nekk day xam sa bopp, parce que déggoon naa Birame Souleye Diop mu ne ku saaga saaga leen. Maintenant ku saaga saaga te ñooñu ñooy dund jafe-jafe, dans ce cas kenn dootul saagaati. Léegi kay lenn moo des te ma jàpp ne man ñoom ñoo ko war a xam, mooy mën nga ànd ak nit ki, mën nga koo taxaw, mën nga koo dooleel, waaye comme ñoom ñoo yor yenn ci ay pouvoir te pareeguñu ngir aar seen bopp, yow it aussi xamal fi nga yem. Sama bopp aussi moo ma gënal ne bañ naa la, parce que bu nekkee ne man du man la ñu saaga, yow la ñu saaga, bëgg gi ma la bëgg moo tax ñu lay saaga. Maintenant.
Heure bu ñu la saaga, yow mënoo tontu, man bu ma tontu ñu yóbbu ma ca yoon. Bu yàggee dañ naan saaga moom dootoo ko defati. Léegi ñoom aussi ñoo war a jël seen responsabilité. Responsabilité bi mooy lan? Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon mooy: je veux un premier ministre super fort. Ma ne ko si bu nekk da ngaa bëgg un premier ministre bu super fort, da nga koy jox ci say force, parce que lii xew yëpp, le cas de Lamine Darou, le cas de keneen ak keneen, pour mu jeex ci réew mi, tant que Ousmane le président aar ko, Assemblée nationale aar ko. Et si 5 ans yi mooy nekk cible bi, bu ñu dem élection aussi mooy nekkaat cible bi, te moom mooy continuer nekk li nga xam ne mooy seen cible. Ousmane nag bu amoon yenn pouvoir yi, dina jël yenn matukaay yi. Ña ko war a aar rek, buñ ko aaree mooy lu bëri dina jeex. Kujje bi li muy bëri bëri bëri, doo mës a dégg ñu wax ak Diomaye. Même bu article 80 amul woon, fi ñu mën a yegg ci Ousmane duñ fa yegg ci Diomaye, parce que jàpp nañ ne Diomaye moom du ci dara, Ousmane mooy seen problème. Comme léegi ñi di ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane mënatu ñoo wax, te day continuer. Mooy choix. Tey ñii bu ñu noppee taxul ne ñii day continuer, parce que heure bu ñuy saagee Ousmane, bu ñu xamee ne un mois, 15 jours wala sursis mois si fekk dañuy continuer. Léegi booba tey seetlu naa ne le procureur wala yoon ñoo ngi góorgóorlu ngir siffler fin de récréation si anarchie bi am si penc mi, rawatina surtout les réseaux maanaam sociaux. Ba ma Samba ak ma Demba jóg di saaga, di wax wax ju ñaaw. Léegi tey yii yëpp pour mu jeex, encore une fois Bamba, tant que protégé woo ce premier ministre Ousmane Sonko, li ni mel day continuer, parce que ñi jóge ci nguur gi foog nañ ne Ousmane moo leen tekk ñuy dund jafe-jafe yi ñuy dund nii, te foogaat nañ ni pour ñëw ci pouvoir bi foog ñu éliminer Ousmane Sonko. Léegi nag ñooñu dalay ni jaral lu ne, comme xam nañ ne article 80 moo ngi fee te Ousmane amul lu koy protéger dëgg-dëgg, moom la ñuy faire face. Léegi nag boo bëggee ni la Ousmane protéger, yow nga protéger ko, du lenn lu dul ne nga jox ko yenn ci say force, maanaam say point, maanaam li nga yor. Boo ko joxee, dans ce cas li ni mel yëpp dina fi jógee.
Mais est-ce que Daouda, si ça continue comme ça, duñu dem ba peut-être booy bàyyinde ko wala peut-être ñu toog seetaan, parce que finalement su mujjee wala bu demee ci yoon, ñoom ñoo ci tëdd kaso, ñoo ci dund jafe-jafe, te parfois aussi dañu xaw a ñaawlu ñàkk jàppale yenn leaders yi ci teewaay beeg yu ni mel?
Non, du yomb. Du yomb, seet nag dina leen metti. Mais Bamba, dinaa la wax leen tey nga xam ko. Waxuma la ak les DG ak ñi ñu fal. Ousmane Sonko, fii laa la koy waxee tey, bu ko ñëpp doon bàyyi, ndaw yi mu àndal duñ ko ba. Malgré buñ ci dund difficulté, duñ ko ba. C'est-à-dire cofeel gi dox seen diggante ñoom ak Ousmane, ñoom mënuñu ko expliquer. Am na ñoo xam ne tey ñoo ngi ci kaso bi, dund nañ ko, mais làmmiñu boo ko fekkoon, malgré dina ko metti, mais danaan alhamdulilah, danaan c'est-à-dire protéger wu ma n'importe qui ba li ni mel fekk ma ci. Danaan ki may protéger wala ki nga xam ne moom laa jàpp ne dañ koo tooñ wala di ko waxal dara ba ma protéger ko ba dugg ci kaso, maanaam jar na ko. Ñii ànd ak Ousmane bëri na, waaye ndaw ñi ñuy woowee ay influenceur wala ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci réseau yi, ñooñu ñoom ak Ousmane du poste. Ñooñu tant que faluñu Ousmane ba andi ko ci pouvoir teg ko fi, sàllaaw duñ ko baax. Dina leen metti naam, booy Dakar rek ci kaso bi dina leen metti naam, Làmmiñu Daaru moo ngi ci kaso bi. Mais buñ ci génne, ab fierté lañ ci am. Fierté bi mooy du waa APR lañ doon défendre ba dugg kaso, maanaam ki ñu doon défendre jar na ko. Te ñooñu da damay parfois damay toog di waxtaan ak ñoom, di déglu ñenn ñi. Ñooñu maanaam dañu ne Ousmane li mu bàyyi lépp ngir defar réew mi, dañu ñoom tànk jëluñu Ousmane teg ko njiit mu am mandat, amaat mandat, ñoom wàccoo ñoo moom. Moo tax naam dina xaw a metti si ñoom, waaye duñu bax. Lenn rek lay am moo di ku mel ni le cas de Lamine, certes réplique bi mu defoon ci côté communication rayoon na manifestation wu gars yi. Mooy bi ñu defee noonu, dañu bëggoon xëy suba ne démonstration de force, démonstration de force. Mais bi mu répliqué, c'est-à-dire nekkatuñu woon ci démonstration de force bi, ci li ñu nekkoon mooy réplique wu Lamine. Maanaam Lamine Boo xoolee moment boobu réussiroon na communication waa APR li ñu dajaloo manifester, loolu yëpp réussir na ko dindi ko complètement. Léegi nag bu nekkee ne les influenceurs aussi dañu am tuuti retenue te yoon deful liggéeyam si ni mu waree, mooy ñee dinañ gën a gagner li nga xam ne moo di place. Parce que ni ma koy waxee ne ay étape la. Ousmane kan moo ko protéger? Askan wi. Ousmane kan la protéger? Bassirou. Bu nekkee nag ñi nga xam ne dañoo faire ak face ak ñoom kujje gi réussir nañ neutraliser ñenn ñi jege Ousmane, c'est-à-dire jàpp ne Ousmane dafay faire face ñaar, mooy entre ñi nga xam ne bëgg nañoo jàmmaarloo moom ak ñi nga xam ne bëgg nañoo jàmmaarloo Bassirou. Léegi Ousmane bu bëggee ne day protéger Bassirou, bëgg a protéger boppam, loxo mënul jàpp ñaar, wala bu ko naree defee xel du jàpp ñaar. Dina am benn côté bu mu ba. Benn côté bi nag bu ko bawee rek, gars yi dinañ mën a yegg si moom. Moo tax saa su ne ñu xam ne travail en chaîne la boo xam ne kenn ku ne dafa amal moroomam njëriñ bi.
Njëriñ, oui.
Maanaam Ousmane mooy ñàkk bii di aar Bassirou, ndaw ñi ànd ak Ousmane mooy ñi nga xam ne ñoo war a aar Ousmane. Léegi nag bu nekkee ne tey ñooñu réussir nañ de telle sorte que mooy fi ñu toll nii ñu ne du ñu jëlati yenn matukaay yi wala dootuñu feerati face, mooy am na benn espace bu ñu war a bax. Léegi li ñuy bax pour ñi nga xam ne tey ñoo faire face ak Ousmane te yaakaar ne dañ koy saaga, dañ koy wax wax ju ñaaw, te loolu dafa war a continuer. Tey bu nekkee ne ñooñu di protéger Ousmane dañ faa jóge, justice moo war a ñëw aar ko. Te loolu li tax muy am, le président moo jël ay force am jox ko Ousmane pour mu nekk ni maanaam un premier ministre super fort. Léegi nag bu loolu amul, jàppal ne ñi nga xam ne ñoo faree si kujje gi dañu nekk di réussir parce que ñoom benn objectif la ñu am. Te looloo leen jaaxaloon. Tu sais pourquoi Ousmane ak Bassirou mën na ñëw au pouvoir? C'est-à-dire Macky Sall loolu da ko jaaxal, mooy ndaw ñi ànd ak ñoom malgré tout, pourquoi bawuñu Ousmane? Te loolu moo nekkoon seen force, mooy andi nañ Ousmane mu sell mi, ñu andi ko mbirum Adji Raby Sarr, Ousmane mu jëddit mu baax mi, ñu andi ko yëfi may Mame Mbaye Niang. Ñaar moo nekkoon objectif bi: kii di waxkatu dëgg, kii nekkul nit ku baax. Malgré lépp li ñu andi pour jéem a convaincre askan wi, convaincre yenn kërum diine ak ci jëm, réussiruñu ko. Léegi nag ñooñu seen continuité la ñu ne. Continuité bi mooy fokk ñu dindi ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane. Mooy tant que APR objectif am dëgg mooy ñi ànd ak Ousmane perte confiance, dem ba ne ñoom sax xàddi nañ, dem ba ne bàyyi nañ. Parce que bu ñu amee loolu rek mooy am nañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, te boobaa dañu am li nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maintenant décision bii di ñëw day doonaat loo xam ne ñenn ñi dinañ am benn retenue bi. Léegi nag ñee ak lu mënti xew, dañoo am ñoo xam ne dañoo jóg pour sacrifier wu pour dem kaso. Léegi nag xam nañ ne bu ñuy dem kaso un mois la ñuy tëdd 15 jours. Léegi pour nga noppal Ousmane Sonko, pour nga noppal les patriotes, pour suba ñu bañ leen yóbbaat ca yoon, mooy foog aussi encore une fois ni ma koy waxee, le président ou waa Assemblée nationale, les députés jël li nga xam ne yoon moo leen ko may, ñu sàmm Ousmane. Bu nekkee sàmm nañ ko, nit ki xam ne bu saagaa 6 mois da ko cay fekk, un an da ko fay fekk, jàppal ne li ni mel lii yëpp dafiy jóge. Léegi nag ñaari maanaam mooy tey ñu bëri déggo Azura nee na dellu naa tuuti, Kayre dellu naa tuuti, ñeneen dellu naa. Tey les patriotes dinañ am tuuti retenue, mais ñee du ñu am retenue. Ñee dañoo am ñoo xam ne ay nagu sarax leen. Da ngay dégg ne la man damaa bëgg a dem kaso. Dégg nga Bada wax la ko, keneen dala koy wax, keneen dala koy wax, parce que am na ñoo xam ne jóg nañ. Ñoom ñooy def sale boulot bi. Parce que xam nañ ni bu ñu demee un mois moo leen ci fekk, 15 jours moo leen ci fekk, sursis moo leen ci fekk. Léegi nag pour loolu yëpp jeex, day fekk ne foog nga wut ñoo xam ne ku ko ca def un an da la fay fekk, 6 mois da la fay fekk. Léegi nag lii xew si penc mi yëpp, sàllaaw yoon moo ngi def liggéeyam jamono gi di assainir milieu bi, dinañ si ñëw si yeneen ponk.
Oui, justement.
Maintenant pour mu jeex complètement, le président Bassirou comme moo bëggoon un premier ministre super fort, te ku jegi seen problème du Bassirou, du Assemblée nationale, du kenn, Ousmane mooy seen maanaam problème. Léegi nag politique buy changé, da ngay ànd ak moom changé, mooy say test nga utiliser ko de telle sorte que mooy sa premier ministre am ca yenn ay prérogatives yoo xam ne da koy partager ak yow. Dans ce cas suba ku ko wax wax ju ñaaw, ko article 80 di la dalee wala leneen di la dalee, bu leen wóoree ni dina leen dal, dinañ am retenue. Tant que nag amul luy protéger Ousmane te yenn ci patriote ñoo ngi reculer, dinañ ko gën a faire face. Léegi nag loolu day metti Ousmane.
Metti bi déggoon nga ko ba mu koy wax, mu ne pourquoi saa su ne man may dem front. Buy négocier mooy négocier, bu heure xeex jotee may xeex ji. Léegi bu yàggee day sonn. Mënoo taxaw si benn ruxu bëgg a jëm jaamaaloog sa ennemi yi nekk fii, sa ennemi yi nekk fii ak sa ennemi yi nekk fii. Foog nga am foo baax. Te benn côté bi boo ko bawee rek, gars yi dañuy dal sa kaw. Léegi nag alliés yi gënoon fidèle au delà si Waly, Fadilou, ke Amadou Ba, keneen ak keneen ak keneen, ñenn la woon, moo di ndaw yi mu àndal. Ndaw ñooñu nag, jeunesse boobu tey, Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar dinañ am tuuti retenu. Buñ ko amee rek nag, jàmbaar mën nañ ko am. Maintenant pour lii yëpp jeex, foog ñu yokk ko ay doole. Boo ko yokkee ay doole, nga assainir milieu bi. Boo ko yokkul ay doole, mooy day continuer. Tant que yaa ngi leen di tëj 2 mois, 3 mois, 4 mois, taxul ne dañ koy saaga, dañ koy xox, parce que ñoom yaakaar nañ ne li ñu ñàkk yëpp si àdduna moom la. Tant que un an yi dalul, 6 mois dalul, du ñu baax.
Voilà, en tout cas mu ngi noone mu soxal rek.